Non gars yi, maa ngi soog a comprendre gars yi nag la moo tax ñu dugal son pétition wu Sonko dégage, waaye ñun Sonko reste. Damay leen expliquer benn affaire bu gàtt. Gars yi, dimbal leen ma ngir Yàlla ngeen seetaan vidéo ba mu jeex. Gars yi dañoo yaakaar ni Sonko dafa def ay 60 ans ci pouvoir bi bañ a wàcc. Lii ya ko waral, vidéo bi ma leen di tegal nii moo ko waral. Dama leen a yërëm ñii, dama leen a yërëm, dinañ dee, dinañ xaru. Mais Seydina Ousmane tamit, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko ci làmmiñu naaféq yeeg bëtu vampire yi. Seetaan leen gars yi, lii a tax. Jërëjëf.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Le président Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Sonko.
Sonko cundum. Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Réaliser say rêves ak am solo ci doomu aadama. Moo tax Ousmane Sonko wala patriote yi ñu ngi door a commencer réaliser seen rêve ci Sénégalais yi, ndax dañoo yàgg gëm ne Sénégal, c'est pour les Sénégalais. Sénégal du baax mukk te nekkul loxo Sénégalais yi ñoo koy defar. Fonds monétaire international mooy FMI. Ñun Sénégal état membre lañu fa, maanaam ñun dañoo bokk ca réew yi nga xam ne dañoo bokk ca FMI, maanaam ca nañuy doxal ni ñuy lebal ak di fayeeku. Sénégal daa bokk ci réew yooyu. Am na réew yi ci bokkul. Gannaaw ba ñu ca bokkee nag, le président Macky Sall bam jamono yi mu fi nekkee, li neex FMI moom ca loolu la doon dox. Mooy lan? FMI dañuy ñëw lebal la xaalis, ne la fii nga koy def, amoo sañ-sañu bañ, da ngay nangu. Mais Macky Sall, gannaaw biñ ne ko fii ngay def xaalis bi, mu nangu, waaye moom daf cee boole di ko ci def ba pare di sàccaat. Dem na dem ba FMI ne ko ñun mënut ñu lebal Sénégal. Macky Sall créé yeneen i mbir yu nga xamante ni lu mel ni CGPA, pour ñuy dem di lebaat ci turu ab entreprise, ngir nga xam ne Macky Sall xeetu mbonam foo ko natt rek dépassé na ko. Léegi loolu teg ko woon fenn fudul ci bakkanam bii, di sàcc alalu Sénégal, maanaam di leb ci ndodd Sénégal te du ko dugal biir Sénégal. Moo tax tey buñ demee ba Macky Sall génn, ñu naan ay ONU. Xanaa xamul ne ONU nekkul n'importe qui koy jiite de. Yii bu la dalee moom, génnal sa xel ci ONU. Sàcc alalu askan wi ba mu flagrant, génnal ci xel ONU. Rey askan wi te moom def na ko impunité ci la saxoon. Kon sant Yàlla bi Yàlla defee le premier ministre Ousmane Sonko comprendre ne FMI mi, malgré tegal nañ ko lu leer ci table ji ne Macky Sall lii mu loon leb dugalul ko Sénégal, FMI leer na ko, ndax FMI mujj na ut ay cabinet yu nga xam ne ñooy ñëw pour def enquête ci loolu. Ak cabinet yi dem nañ ba confirmer leen ne leen effectivement li Sonko wax ak Jomaay mooy dëgg. Macky Sall luubal na alalu Sénégal, waaye ci complice FMI. Léegi ba léegi FMI nee nañ doyala guñ de, il faut ñu defaat yeneen enquête balaa ñoo mën a lebal Sénégal 10 dërëm. Waaye ci biir loolu nañ leen bàyyi ba ñu dem seen conseil d'administration ba man fa waxtaanee mbir yooyu, mbiru Sénégal, ndax mbiru Sénégal dafa ëpp loxo. Kan moo teg problème yi Sénégal? Président Macky Sall. Mbon, saay-saay ak jàpp na lépp lu nga xamante ni lu bon la mu lu ñu war a teg doomu aadama, Macky Sall teg na ko Sénégalais yi. Ci biir loolu nag, le premier ministre Ousmane Sonko am xalaat def plan de redressement bu amoon solo bi ba ñu génnee ci lu mel ni diaspora bond. Ñun Sénégalais yi, lii dafay baax lool suñu yaay, suñu baay yi comprendre lu bari, wala suñu rakk yi nga xamante ni kulunaa yi ñu ngi leen di fen guddi ak bëccëg, ñu leeralal leen li am. Ousmane Sonko dañ ne Sénégal du baax mukk fekk nekkul Sénégalais yi ñooy taxaw pour Sénégal baax. Naka lañ koy defee? Mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, nañu xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jël di ko dugal Sénégal, di ci tabaxi kër, di ci te duñ ci jëlee yaay kaay seet.
Seen mbokk yi di ko lekk. Nañ ci lebal Sénégal, Sénégal suqaliku, ñoom ñu suqaliku. Sénégal de l'extérieur bi nag comprendre nañ li Ousmane Sonko wax nii kat, ñoom yàgg nañoo bëgg li nu mel, yëkkati seen xaalis dóor ci table ji. Objectif u Sénégal nekkoon 300 millions milliards de francs CFA, maanaam 300 milliards de francs CFA moo nekkoon bëgg-bëgg bi. Actuellement affaire bi, su ma juumul, le 18 lay jeex, tey la 13, kon def na 5 fan ci lebalagum nañ Sénégal 450 milliards de francs CFA, 450 milliards lebalagum nañ ko moodu moodu yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ak ñenn ñenn Sénégal nekk ci biir réew. Dugalagum nañ seen xaalis ci projet boobu Ousmane Sonko teg ci table ji. Ndax lan? Vision 2050. Kon alhamdulilah, comme sénégalais yi comprendre nañ li Ousmane Sonko yëkkati teg ci table ji. Looloo tax ma ne leen say ku say rêve di réaliser wu mooy loolu. Ñun sénégalais yi kon war nañoo gën a mën a sant Ousmane Sonko, war nañoo gën a mën a taxaw nag ngir jubbanti Sénégal. État actuel bi tamit am ngeen sas, jàpp leen depuis bi ñu leen sas ak léegi, lépp lu ngeen laaj, bu ngeen laajee trois, gars yi jox leen huit, bu ngeen laajee quatre, gars yi jox leen neuf. Kon am ngeen sas ngir liggéeyal askan wi. Babacar Cissé.
Muy le fait que Sénégal fexe ba mobiliser au moment où on parle 450 milliards de francs CFA. Réponse la, benn ci réponse yi par rapport ak li nga xam ne mooy Agence internationale de notation yi, parce que 1 milliard 800 mille dollars de francs CFA, boo ko xaymaa, moom mooy 1000 milliards.
ci FMI ak
1000 milliards doxaluñu di ñun suñu koom, 1000 milliards doxalu ko. Donc ñun coow li ñuy coow lépp di wax ci FMI lépp, ça veut pas dire que les 1000 milliards de FMI va sortir le Sénégal des ténèbres. Bu fekkee ne mi ngi ci 450 milliards mooy 1000 milliards, daanaka dalay nekk 550 milliards. Ña ngi ko lancé woon yàggul. Bu ñu ko lancé waatee, daañu amaat encore lu jege 450 milliards yoo xamante ne bu ñu ko dajalee yëpp dafay nekk lu ñu FMI war a dimbalee. Et gis nga FMI, Mansour, lii mu ñuy dimbalee nii, est-ce que xam nga ne aujourd'hui ni Sénégal di xawee am njàqare ci koomam Waaw, ci koomam bu am jafe-jafe baa, xam nga ne FMI ci boppam moom dafay tiit.
Ni muy xojee.
Xam nga lu koy tiital? Mooy FMI danaan dëkk ci Afrique musuma tenir tête.
Dinaa ñàkk client.
Dëkk musuma tenir tête. Tous les pays africains wala dëkk yi nga xam ne FMI day ñëw wax leen ne leen lii baaxul, lii jaarul yoon, dañuy fexe dem di wuti nu ñu koy neexalee wala ñu jël li nga xamante ne moom mooy seen ay ressources naturelles, dem tayle ko pour que ñu mën a ñëwaat jubóog FMI. Nga jékki-jékki dégg ba mu yàgg ñun la FMI de xawoon na xëqante wala d'accord woon ci réew mi. Mais nga gis ne parce que ce pays s'est plié. Xam nga lan la? Dëkk boobu dafa jébbalu.
C'est dommage.
Maintenant, avec ce régime, li ñu nemmeeku mooy am na jël nañu seen courage à deux mains, mooy ñu ngi koy xaar, mais neexaluñu ko. FMI mi ngi ñuy xaarloo. Ñoom croisé wuñu seen bras, dañoo dem wuti ay pexe yoo xamante ne li tax muy ragalloo FMI, su ko Sénégal réussir, FMI dafay perdre lenn loo xamante ne jël na ko ci yeneen dëkk yi. Mooy yeneen dëkk yi, Sénégal cas d'école lay nekk ci ñoom. Ils peuvent se dire que demain, pourquoi pas ma def comme Sénégal, su fekkee FMI mi ngi ma tàmbali di këll-këllee, ma dem fexe nu ma defee diaspora bond wala nu ma jëlee ci sama ay nationaux investissement.
Mais jeex nga gis ñu ko commencé jël ci yow.
Ñu ko commencé jël ci yow. Donc loolu, ça fait peur au Fonds monétaire international et loolu baax na ci ñun. Léegi nag, naka la ñuy fexe ba rentabiliser ko? Parce que bu ñu la lebalee nag, nañu xool ndax leb bi nan la, parce que mën nañ la lebal. Mansour da laa lebal ci benn at, Ahmed Aïdara daf la lebal ci 2 at, keneen daf la lebal ci 5 at. Ki la lebal ci benn at, 2 at dafa metti par rapport ak ki la lebal ci 5 at, ndax di nga am temps investir, mën a récupérer loolu. Mais ki la lebal ci benn at, très rapidement war nga fexe ba teg loo xamante ne bu fay jotee daa ko mën a fay. Te it boo koy fay, doo ko fay ba noppi lebiwaat pour fayaat keneen. Mais da ngay investir. Foofu la ñuy woowee aujourd'hui ñi nga xamante ne mooy les autorités. Da ngay investir ci loo xamante ne tey boo ci investir, boo récupérer xaalis boobu, daa dese bénéfice boo xamante ne tey da nga ko mën a teg ci sa gafa ba nga xam ne koo fay tamit du la gàllankoor.
Te sax man, alaaj, dafa am benn question.
En tout cas daal, lenn moom xam naa ko moom, bokkuma Pastef de, waaye dëgg fa Yàlla, seen waa ji ñu leen di tooñ naan leen mooy seen baay, sagal na leen de. Kii ñu leen di tooñe naan leen mooy seen baay, jàpp leen ci de.
Ndax kuy tànn baay da ngay tànn baay ju dul sàcc, kuy tànn baay da ngay tànn baay ju dul torturer, kuy tànn baay da ngay tànn baay ju dul rey, kuy tànn baay da ngay tànn baay ju dul teg diil di kompaloo di teggi conco, baay ju dul def dat kase, baay ju dul teg conc, baay joo xamante ni tey jii doo nërmee la saw askan. 80 mool bari na cim réew de. Barki maam Seera Fall, nga jël PIB bi yóbbu ko ba mu yegg fenn fi cent et quelque nangam nii, jël réew mi nërmeelal ko, di naxee nit ñi ay stade ak ay autoroute ak ay BRT ak yooyu noonu. Déedéet, kii fi mu leen woo wuy si ngeen ko de, mérite la nag, parce que fekk mu ngi wax nit ñi kàllaama dëgg, parce que mënoon ngaa jël réew mi xëcc sa jabar sédd, xëcc sa njëkk sédd, xëcc sa goro sédd, xëcc sa géwal sédd, xëcc sa jaaykatu fëgg jaay sédd, waaye séddoo alalu réew mi. Da nga koo bañ ba ne leen ñëw leen ñu génn si ñuy déem ak si ñuy Dakar defar réew mi. Gore nga ba gore jeex. Bokkuma Pastef te du ma fa mës a bokk, du ma jënd carte politique seen, mais bu ma demoon ba mu jublu ma yow damay jublu nga ma de. Gore nga ba gore jeex. Waaye nag yenn biir yi biirug riibaa la, biirug baadoola la, biirug jaam la. Am na nit ñoo xamante ni wallaahi xeetu nit ñu bon lañ, yu bon ci am réew lañ. Xeetu nit ñooñu noonu wallaahi wal kitaabi toog di leen ñaanal sax jàpp naa ni yow ci royukaayu firaw na yi nga bokk. Yaay gor, yaa sagal sa président, yaa ministre bi, yow yaa baax. Waaw, yor sa biir mu ni faaj, kenn xamut looy nuróol, mel ni ab mbonaat, kenn xamut lan ngay nuróol, jàpp réew mi nërmeelal. Ah, xeetu nit bu mel noonu mësuma koo gis, xeetu nit bu bonee noonu mësta am ci réew mi. Bon, soxor, iñaan, arrogant, ñàkk fayda, fu mu dem di woy mel ni xale bu ndaw. Ay jërëjëf waay son excellence.
Yow koo xam ne lépp lu mu def mu réussir, kenn daa mën a xeex ak moom. Kan moo mën a xeex koo xam ne imagine lépp lu mu def wala lu mu wax Yàlla barkeel ko, teg ci loxoom mu réussir? Seetlu leen le premier ministre Ousmane Sonko bi mu commencé wax ba léegi, lépp lu mu wax mu réussir, lépp lu mu bëgg a def mu réussir.